Bu ñu formé nit ki ci benn école, jàngaloo ko ba mu xam lañ doon jàngale ci école ba lépp, ndem lu ñuy tàggat ay cër la, baax na it nag ñu yóbbu ko fu ñuy raxasee xolam, fu ñuy raxasee jikkoom, ba mu mën a jëflanteeg mbindeef yépp. Ndax yàq gu métti gi ngay dégg ci réew mi, jubadi geeg jafe-jafe yépp jógeewul lu dul ci ñoo xam ne jàngal nañ leen bañ xam fu ñuy jaar ba am, te defaruñ seen jikko yee ñuy yàq nag. Fuñ dem foog nañ ne ndax ñoom rek la. Lu baax lu nekk seen bopp lañ koy askane, ku dul ñoom du dara. Fuñ mën a jaar ba lekk, ñu ngi fay jaar ba lekk, donte ñeneen a ngi fay loroo sax. Jikko yu yàqu yi moo yàq réew mi, wala moo yàq réew yu bari ci yàqu. Ku ci jàngal aw nit ci ay école bañ mën métier sàngamit, fexeel dugal leen ci fa ñuy yaree nit ñi ba seen jikko yi baax. Ki nga xam ne jikkoom baax na, diina woo diina ji, boo ko dénkee la nga ko dénk dana ko rafetal. Ndax la ko yóbbee bu wéttale ko mu ngay def la gërëm loo Yàlla, bu tëjoo ci néegam kenn gisu ko mu ngay def la gërëm loo Yàlla, moo la war a wóoluloo ne loo ko dénk ci mbirum réew mi ñëpp bokkit da koy def sàmmwante ci ak la Yàlla bëgg. Kookaa jara dénk. Waaye koo xam ne bu ko nit ñi gis mu ngay rafetal, bu ko nit ñi gisatul mu ngay def lépp lu baax ca moom, yoonam ci ñeneen, kooka jarul dénk dara. Looloo bari nag ci ñi ñuy dénk mbirum réew yi, seen bopp rek lañ gis. Feebar bu bon la te dara faju ko nag lu dul topp nitu Yàlla yi rek, wala topp nitu Yàlla ki, wala ma ne topp yonent Yàlla bi rek sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii lépp jikko yonent bi la. Lii kenn ku nekk dama bëgg ñun ñëpp ñu def ko muy royuwaay rek, ndaxte ñoo bokk réew mi, waaye ñoo bokk diine ji. Bu fekkee ñun am nañ ci diine ji lu ñeneen ñi amul, te ñoo bokk réew mi, nañ leen laaye biir, nañ leen di jege di leen wax lii dëgg. Waaye nag nañ leen ko wax ci bil hikmati wal maw'izati al hasana. Ku xamul mënul juble, ku jubul mënul juble. Nañu fexe baax, defar suñu jikko, mën a àndoog ñëpp, ñu deferoo ci ñun, réew mi baax nekkal ñu. Xeex yoo dégg ci àddina bi rek, jikko yu bon yi rek ko waral. Nit ku yëg boppam, ku dul moom du dara, waxeek moom, jëflanteek moom ca noona, mu won ko ne ko man it nag mbaax gi ngay woote ci sa bopp moom laa am, lu baax li nga bëggal sa bopp moom laa bëgg. Fénqalantoo am xeexub ñaari nit ñi jur xeexu mbooloo ba jur xeexu réew, mën naa jur sax ba xeexu àddina. Kon ñun ñi Yàlla baaxee ñu jàng, nañuy baaxee ñi nga xam ne ñoom ñoo jàngagul ci ne Yàlla nee na, yonent nee na. Waaye buñ ca yem, nañ fexe defar suñ jikko, am rooxu yu baax, xam ñooy ñan, xam jaamu Yàlla yi ñooy ñan ci Yàlla, ndax kenn nekk fi, Yàlla rek a fi nekk. Buñ doon def ku génnee ENAM balaa ñu koy jox benn kilifteef mu yore lenn, danañ ko jaarloo ci daara ju mel nii. Ma ne réew mi léppay baax. Ñun nag ñuy gouvernement. Gouvernement dañ koy tudd muy ay nit, waaye nit ñooñu du ay Muhammad ak ay Abdallah ak ay Ibrahima, ay Aboubacar. Kon ay jullit lañu rek. Ñook ñoom ay jaxasoo ci quartier yi, dëkkook ñoom ci kër yi, nañ leen di waxe ci jikko yi. Waaye ku ci gis kenn kuñ dénk kilifteef gu nu mel, yaa ngi koy xoolee daraja ba doo ko ñemee wax dara. Ba kañ? Ki la ñëwal li nga am nga ko mën a jox, ki ngay jàngal li nga xam nga ko mën a jàngal. Ma ne buñ bëgg dërëm yu ñàkk solo yii ba tax ñuy jaay suñ diina, jaay suñ ngëm. Kum mën a doon, ñoo ngi jaxasoog moom, nañu waxeek moom ci li ñu gëm. Li ñu jàng ngir ñu jikko woo ko la, waaye du pour ñu baaxee ci rek mu yem ci ñun. Nañ ko yaatal, baaxalee ci ñeneen. Yal na Yàlla may loolu. Ba diine ji ñi ci nekk ci waa réew mi ñëpp sell, jikko woo jikkoy lislaam, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi Yàlla taggee jikko ju rafet. Yal na Yàlla may loolu.